Auzubillah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum ak lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay la si xarala bi ñoo leen suñu lamb. Laataa loolu, ñu leen ñaan yéen ñëpp ngeen abonné si site bi. Mardi 14 janvier 2020, gros titre ni la demee. Boy Niang 2 wax na ci Balla Gaye 2 de. Ce que Balla Gaye 2 di ne m'intéresse pas, am ma lu ma wax ci moom. Balla Gaye 2 li muy wax intéressé wu ma. Bu yaakaaree ma tegal ko ay maamam, mi ngi nax boppam. Modou Lo, Ama Baldé, staffu Luc Nicolaï, moom Luc Nicolaï nee na bu ci kenn wax, kenn bu mu ci wax. Ñi ngi waajal nag de, ñi ngi waajal li nga xamante ne moo déclaration. Pape Abdou Fall tàmbali na promotion combat mi de jëm 5 avril. Papa Sow, Siteu am nañ jàkkaarloo de vendredi bii ñu jëm fële sa teeru bi. Gros titre noonu la demee. Troisième pas, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu ngi koy defee saa su ne. Tapha Tine, Eumeu Sène, Reug Reug, ñu ne Iba Mar Diop mbapat ba fa amoon yëngal nañ fa de, yëngal nañ fa, safal ko ba mu saf sap sap. Ki ñëwul Iba Mar Diop, ki ñu gisul Iba Mar Diop nag du kenn ku dul kan, moom Serigne Ndiaye 2. Ñu ne gisuñu ko fa de, ponkal yépp teewoon nañ fa mbëkkante lii di 6 millions francs moo ko mu jël, waaye Serigne Ndiaye 2 gisuñu ko fa. Quatrième pas, ñu dem Pape Abdou Fall, le président des promoteurs, woote na de, woote na ndaje jàkkaarloo diggante kan ak kan, Siteu Tarkinda bi ak kan, Papa Sow le piment de Fass. Vendredi bii lay donde. Waaw, fan lay amee? Fële ca teeru bi. Promotion combat jëm ci kañ? Le 5 avril lay amee fële ca arène nationale diggante Siteu, Papa Sow. Ginnaaw moom Reug Reug doonay Papa Kan bi, ginnaaw moom Reug Reug doomu Caare ba mu dëkkee Bombardier dëkk yu métte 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 métte, léegi Tapha Tine la teg ba de. Tapha Tine moo nekk ci kanamam, ndax fekk na ko fële ca Iba Mar Diop ca mbapat ba, dëkk ko dëkk yu métte métte, moom mi nga xam ne moo di Reug Reug. Cinquième pas, ñu dem Capacoli moo fa nekk, le fils de De Gaulle, moom Boy Niang 2, doomu Pikine bi, la ilaha illallah. Oho, moom Boy Niang 2 mooy wax, nee na man Balla Gaye 2 li muy wax lijjantiwuma ko, intéressé wu ma, defuma ko sax suma xel. Balla Gaye 2 mu jël ma damay bëre, mu bañ ma jël damay bëre. Bu yaakaaree ma tagal ko ay maamam nag, mi ngi nax boppam. Moom nii la doon def grand frère Baboy, Tyson, ñoom ñëpp amul lu leen Balla Gaye 2 yàqul, ñu jël ko bëre moom mu dal. Man nag li ma koy wax yëpp ci cadre sport la tegu de, mais li ma koy wax dégg na ko bu baax a baax, na jël suma avance ñu bëre, ma duma ko daan. Bu ko deful nag, man dama ko fi bàyyi dem jëli kenn bëre moom. Li muy daw nag xam naa ko de, man Boy Niang 2 li muy daw xam naa. Kaasu fonda bi waa Guédiawaye dama la ko naanal, mais moom duma ko naanal, dama ko koy diw ba mu takk ci rip, moom mi nga xamante ne moo di Balla Gaye 2. Man Boy Niang 2, le fils de De Gaulle, maa wax li. Monsieur le président Luc Nicolaï Enco, borom Luc Nicolaï Enco wax na de, ma nga prison, waaye wax na, nee na staff, sama staff bi bëggatuma dégg kenn di wax ci combat Modou Lo Ama Baldé, bëggatuma ko dégg combat royal, bëggatuma dégg benn staff bi kenn di ci wax, déedéet. Waaye nag ñoom Luc Nicolaï Enco ñi ngi waajal de, ñi ngi waajal ndaje. Waaw, déclaration bu mag a mag a mag ñi ngi koy waaj. Bombardier, Eumeu Sène, revanche boobu njortu nañ ko de, njortu nañ mu taxaw, waaye amateur yi wax nañ ci de, amateur yi ñi si ëpp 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 nee nañ revanche boobu bugguñu ko ndax dafa teel, jotagul. Septième pas, ñu dem Tyson 2, le technicien de Tay Shinger moo fi nekk, moom Tyson 2. Suñu lamb nee na Tyson 2 ginnaaw bi mu defee 10 ans ci lamb ji, 10 at, judduwaat bu bees tàkk la war a judd. 12 combats la am de, 10 victoires, 2 défaites, moom mi nga xam ne moo di Tyson 2. Ay adversaires yi nekk si kanamam nag, ah, suñu lamb wax na leen de, wax na leen Sa Thiès, Yékini Junior ak consort googu ñu baree bare ñu ngi ci kanam kii di Tyson 2, war ko jël bërëg moom. Samay kàddu, suñu lamb moo wax loolu ci biir journal bi. Ibou Afia bu Ndakaaru, suñu lamb nee na moom Ibou Afia mi ngi ci yoon de, mi ngi ci yoon. Xale la boo xam ne écurie Ndakaaru dafa am ci moom yaakaar bu baax ginnaaw bi mu jógee ci ndam lu am solo ci kaw ki nga xamante ne moo di Duudu Xës. Jàngat lamb comme ni ñu ko defee saa su nekk, jàngat lamb tey kan ak kan a fa nekk? Staff Luc Nicolaï Enco ñoo fa nekk di réunion de, waaye Modou Lo bi noonu ci buntu bi di leen déglu. Ñoom staff ñooy xuloo seen biir de. Ki si njëkk nee na combat bi day am, ka ca topp nee na combat bi munu fee amee. Ah, ka ca topp nee na dimbali leen ni combat bi mënatul nekk. Moom Modou Lo mooy xalaat ci biir xelam, mu ne combat bi amatuma ci yaakaar de. Moom le roi des arènes moo wax la. Yéen kaay yi papa pëng, yéen kaay yi tey maa ngi koy may suma xarit, suma doomu yaay Kéba bu Balla Gaye 2. Jëlal yéen kaay tey, yaay borom seen doomu day organe moo fi jaaroon, dem naa, wasalaam.